Asalaamaaleykum mbokki Ngor, salaamaaleykum. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di jiital suñu nuyoo beeg ziar bi sunu ay kilifa, imaam Youssou Ndoye, ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool. Ñu ngi nuyu bu baax monsieur le maire Maguette Ndiaye, ñoo ngi nuyu kilifa dëkk bi yëpp. Ku dégg suñu kàddu rek xam na tey waa Ngor Debout ñoo ñëw pour jàllale benn information. Ngor Debout nag nekk association bi nga xamante ne mooy association dëkk bi. Ngor Debout di association des associations, nekk association bi di taxawal dëkk bi. Tey nag information bi ñu leen di jàllale rek mooy assemblée générale ordinaire bi nga xamante ne mouvement bi moom lay waajal, jàpp ko le dimanche 20 mars incha Allah, hôtel Ngor Diarama. Ku dégg événement bi di mel nag xam na ne dafa bokk ci vie associative. Ci loolu tamit la ñuy oo population yëpp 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 ñu ñëw, ndax bu boobaa ñu mën a def ay moment de communion, mais surtout ñu profiter ci loolu pour redynamiser Ngor Debout. Te loolu nag la koy mën a def mooy population bi yëpp mën a ñëw. Donc bés boobu la ci mën a am dana bari, danañ ci mën a profiter pour mën a defaale changement bureau bi, mën a changer personnes yi, nañ ci mën a profiter aussi pour xool ensemble nan la ñuy mën a tegaatee Ngor Debout pour beneen mandat. Li ci nekk nag mooy Ngor Debout, comme ñëpp niñ ko xamee, dafa nekk association boo xam ne dëkk bi da ko faroon jox ko mandat. Kon nag comme dañu toll ci fin de mandat, doon na jaadu aussi dëkk bi obligation ñu ñëw mën a waxtaanee ëllëgi Ngor Debout. Donc ci loolu ñu jàpp ko incha Allah, comme ni ma ko waxee rek, le 20 mars bi di ñëw incha Allah, à l'hôtel Ngor Diarama à partir de 9h. Ñu ci woo ñëpp nag, di ci oo mag ñi, di ci oo xale yi, di ci oo surtout jeunesse bi, jigéen ñi aussi kenn bàyyiwu leen. Ñoo xam ne bésab dëkk bi la, bésab Ngor Debout la incha Allah. Kon ñu ngi si woo ñëpp, di ci xaar ñëpp incha Allah.